À ce que duñu wekk seen ay liggéeykat. Beneen aspect mooy ñi nga xam ne en tout cas dañuy am accident de travail lu ci ëpp, voilà, comme ni ñu koy gisee rek, fa ñuy mujjee en tout cas dafay am ay jafe-jafe ba ñoom ñoo ci doon li nga xam ne moom mooy victime, seen giirug dund lañ koy doon.
Bon Khalifa, maa ngi lay nuyu. Comme édito bi ni mu ko waxee noonu rek, dañu ko remarqué quoi. Xam nga, souvent ci wàllu jàngat yi, am na yoo xam ne du nekk loo xam ni ay lu ñuy analyser la, mais lu ñuy topp la après les faits. Mais faits yi dafa am ba noppi, c'est-à-dire que Sénégal fii kenn mënu fee miim anamu exploitation ci ma tey bi ñuy def ay liggéeykat ci ay secteurs yu wuute. Loolu dana dakk. Mais itam bu fekkoonte woon ni waa réew mi dong ñoo koy def, mais waa réew mi dañu koy def toppandoo ko ci étranger yi. Étranger lu leen neex la ñuy def ci grande surface yi, ci agrobusiness bi, ci bâtiment bi, ci pétrole, ci transport, ci mine. Boo xoolee, am na benn industrie bu muy tudd chaque jour, muy Ciments du Sahel. Li mu def 2023, 2024, ay liggéeykatam ci réew bu normal, amul benn entreprise bu ko ñimee def ay liggéeykatam ci réew bu normal te duñu la sanctionné.
Déedéet.
Amul. Nga dem ci, am na benn tool bu tudd West Africa Farm. Mu ngi nekk ca Waalo. Il y a même des morts accidentellement, ñu ay oto yi jaar ci seen kaw, ñii ay machine. Xalifa, maa ngi ci bokk na ci point yi may waxtaane ci orientation ci Al Irshad ci kanam tuuti. Jigéen day nekk ci moment wu règle pour gis règle ci chambre froide yi ñuy denc seen li ñuy exploité ba noppi. Jigéen day dugg ci chambre froide bi, def fa benn durée boo xamante ni moom du ko mën a supporter ba règle am day arrêté, dafay coaguler, sang bi dafay coaguler.
C'est grave.
Maire ba fa nekk, li mu jox étranger boobu ay téeméeri téeméeri hectare, c'est-à-dire que dafa bay lu ko neex, jël nit ñi soppi leen ay animaux. Xam nga Baye Moussa, souvent damay wax ni pour être un milliardaire lu yomb la bu la Yàlla defalee ressources humaines bi. Étranger dañuy ñëw, ñu jox leen suuf. Kon lu ñu soxla? Main d'œuvre. Nga ni dama soxla 100 nit, ku nekk nga fay ko xëy na 50 000 francs, wala nga fay ko moins de ça, parce que tout dépend ci journée bi lañ koy fay. Muy liggéey 7 heures ba presque 18 heures, nekk ci naaj wi. Bu feebaree du faj, amul jaajëf, moom xamul sax ñi koy liggéeyal, du sax am accès ci ñoom. Mais ñenn ñi di accidenté di dee, am na ñoo xam ne tracteur yi jaar ci seen kaw. Ñenn ñi, am na ci kenn koo xam ne bi way juróom mét dee gu metti gi mu dee, moom dafa jooy ba selmaxa. Mais dëkk boobu li fa am fii nii, Waalo gii Sénégal, li ma la du à l'étranger. Walus gii nekk fii jas, am na benn jigéen bu xëy nekk di witt, di witt, di witt haricot, di witt haricot, di witt haricot ba bëccëg. Muy dox di dem ci oto ba, dafa daanu dee. Ci yoon bi la daanu dee, eggul ci oto ba. Parce que fi leen oto bi di wàcc, dañuy doxaat ay kilomètres soog a egg ci tool bi ñuy liggéeyee. Bu ñu jógee ca tool ba, dañuy doxaat ay kilomètres soog a egg ci benn kaaru njaganjaay bu ñu leen luweeloo pour di leen ko ndaxee. Ñu ne oto ñu yóbbu di ñu indi. C'est-à-dire, xoolal tey yow, nan la station de service mën a tuddee Total, ñu bind ci enseigne bi Total. Après ki yilif station boobu moom se considère comme un commerçant, ndax bëggut a traité ay liggéeykatam traitement bi nga xam ne moom la convention collective bi wax. Sénégal dong ngay gis kuy liggéey secteur pétrole ñu koy fay salaire 70 000 francs wala 60 000 francs. Te ñi ëpp kay ma wax la, li gën a doy waar mooy bu ñu lay recruter, dañuy exiger sa diplôme de. Dañuy exiger yow ban diplôme nga war a am. Da nga war a am maîtrise, da nga war a am licence, da nga war a am diplôme bi, da nga war a am diplôme bi. Ñoom li leen ci intéressé rek mooy yow da nga am diplôme boo xam ne yow doo mën a, da nga am niveau boo xam ne doo mën a jaawale seen ay xaalis, doo mën a jalgati seen ay xaalis. À part ça, seen yoon nekku ci. Ñoom ñu lay contrôler, benn litre donc bu ci manqué da nga koy fay.
Ñaata pompiste ñoo dugg kaso?
Bari na.
Kenn xamul lu mu toll. Amuñu benn droit. Ñu leen di def defin wu bon. Boutique yee yées. Parce que souvent nga dem ci benn station essence boo xamante ni bii pétrole bi ak commerce bi, ñaari secteurs yu bokkul lay doon. Boutique bi dafay am gérant wu boppam à part. Station bi si pétrole bi am gérant wu boppam à part. Mais boutique yi gën a yées.
Ah bon?
Mais dañuy liggéeyloo mami du matin au soir. Mami day xëy si 7 heures ba presque ngoon. Mais nañ la wax seeni ay salaire. Te li gën a li tax kilifa yi, état bi war a góor góorlu ci taxaw liggéeykat yi mooy liggéeykatu Sénégal moo complexé. Liggéeykatu Sénégal moo complexe. Ñoom ba léegi seen bopp yi li ci nekk mooy boo jógee fi ngay liggéeyee, defet la, dañu laa dàq. Alors gis nga, dañuy li ñu war a def ci bopp sénégalais mooy liggéeykat bi. Non, kii liggéeylu moo war a daw di wuti ñu ko liggéeyal. Moo war a daw topp ci ginnaaw ñi koy liggéeyal, parce que ñooñu ñoo koy rendre service. Ñi koy liggéeyal moo tax mu am entreprise. Ñi koy liggéeyal moo tax muy def chiffre d'affaires. Donc kii liggéeylu moo war a daw ci ginnaaw ñi koy liggéeyal. Par contre fii Sénégal moom, yow yaay daw ci ginnaaw ki ngay liggéeyal, mu def la comme jàmm. Du la sax nuyu. Man mos naa am benn directeur boo xamante ni bi dañ toog réunion rédaction. Wallahi samay lunettes laa takk comme nii, mun ma enlève tes lunettes.
Eh oui, Samba.
Ba léegi bu ma ko xoolee sama xol bi day génn. Xam naa ñi ma bokkaloon foofu dinañu xam kan lay waxal. Enlève tes lunettes. Samay lunettes jotewul ak moom dara dara dara, mais comme boobu xale laa woon, napp na ma. Moo tax su ma waxee ci wàllu ni ñuy use liggéeykat yi rek, sama xel di dem ci loolu noonu. Baye Moussa, dara lañu jotewul. Table rédaction bu gudd la woon, suñu diggante presque mat na 6 mètres wala 7. Ku ne di joxe sa avis, ku ne di ñuy waxtaan, ñuy bind. Xam nga dañuy am mooni rédaction, tel reportage, tel nangam nangam nangam. Et jour boobu man maa war a présenté de, man maa war a présenté journal 13 heures. Mansour, enlève tes lunettes. Man ko samay lunettes lan la lay def? Je dis enlève tes lunettes. C'est-à-dire soi-disant patron Sénégal ñoo wayadi. Bon, boo demee ci grande surface yi, am na xale jigéen yoo xamante ni bi installation kii bi, rayon yi ci boutique yi, rayon yi. Président Moussa Thiam ñu jënd fa benn dàll. Ki ne ci boutique bi di contrôler rayon yi mun na juum ci bañ a remplacer waat dàll yooyu. Comme mun na xaar marque boobu jeex fa sax, muy da koy day xaar ba mu ñëwaat. Comme mun na fa bañ a def beneen façon dàll boo xam ne xëy na du am, du attirant comme dàll bi fa jóge. Mais le fait remplacer woo ko, mais am na ñu ci dàq. Rayon yi ne ci grande surface yi. Am benn produit bu manqué fii Sénégal la ñu ciy dàq. Maa toog fekk benn Sénégalais exclusif woote gendarmerie ni leen kaay leen ñëw ni il y a des Sénégalais yuy riposter, nee nañu dañu bëgg ñu augmenter wala ñu améliorer seen condition de travail. Gendarmerie ni Sénégal yi génn leen. Ñu daal di génn, te ki leen dàqalu ab Sénégalais la, te ab ay Indien lay liggéeyal.
C'est trop.
Exclusif gii la, exclusif gii la. Ni ñu xam ne ñu mujj def. Demal exclusif, ñetti Sénégalais fay nekk wala ñeent, ña fay liggéey ñépp du ñu ay Sénégalais, parce que nee nañu ñu nekkul Sénégalais ñoo gën a yomb jëflanteel, loo leen fay ñu jël te duñu kaas. Mais est-ce que ñi fay liggéey noonu seen réew jox nañu leen comme ñun lu ñu leen jox, jox la suuf, jox la espace, assisté la, taxawu la, ba noppi jox la clientèle? Looy jaay Sénégal, waa Sénégal la koy jënd de. Gabonais yi jënduñu ko, Ghanais yi jënduñu ko, Maliens yi jënduñu ko, Guinéens yi jënduñu ko. Sénégal gii nga koy jaayee, Sénégal yi ñoo koy jënd. Man musuma gis nu ñu la mën a dalee la Sénégal mu bëgg ëpp waa Sénégal doole.
Moo jaaxal ñëpp.
Mais li ñuy use ci ay liggéeykat mu ngi bëgg a ëpp, mu ngi bëgg a ñaaw.
Yéeme na.
Mi ngi bëgg a ñaaw. Tey instant bi gouvernement bu Sénégal na taxaw def kéemtulaay kantanam, tey déglu rajo yi ak télé yi en même temps, di dem sur le terrain di xam ce qui se passe. Jamono ji tembe inspecteur du travail waroon nañu dem Ciments du Sahel. Inspection du travail waroon nañu dem Ciments du Sahel, parce que ça fait presque un mois ñu ngi koy wax. Te waxoon naa dinaa woo Ousmane Sonko, waaye billaahi loolu dina ma jaral xoola fu mu mën a jaral ma jaar fa, dinaa fa jaar, parce que Ciments du Sahel maa tey dong la ñuy def, maa tey dong la ñuy def. Am na dëkk bu dend ak Kirène, wetu Ciments du Sahel, maa ngi lay booleeg benn waay bu fa nekk, war nga fa dem def reportage.
Ci ay nit yu fay dee. Ni ñu leen di noggutoo. Dinañ ci dellu soit loolu pour wax la ne Sénégal fii maataïsme gi fi nekk. C'est-à-dire amul fenn. Xëy na mu changé.
Yéeme na, xëy na mu changé. Tey El Hadj Mansour, maa tey bi ngay wax bi ñuy gis ci exploitation bi ak réewu Sénégal ni ñu war a protéger seen ay doom, est-ce que du tey jii suñu dirigeants yi ñoo ko yombal étranger yi tellement que ni day ñëw di use sénégalais di?